Yaaram yi dañuy wax ne as-sajaatu imaadul fadaili. Njàmbaar mooy kenooy ngëneel yépp. Njàmbaar bu ko xam-xam dalalee, borom lu mu yóotu jot ca. Te nag mu ne topp leen buur bi di Taaluuta, bu ngeen ko toppee dana leen jox, dana leen dimbale. Te ñaar ku ko am mën a jiite sa population. Mooy am na xam-xam, am na njàmbaar. Xam-xam ku ko am yàqoo sa bopp ñu weg la. Njàmbaar ku ko doon foyewoo sa bopp ñu ragal la. Bàyyi bu saaxo mu ne kuñ ragal ak kuñ weg kuñ séq nga ñoŋe. Moo tax mu ne Yàlla samp na Taaluuta mu nekk seen buur. Te kii kat bi ko Yàlla samp, xam nga lan la woon? Da daan ëw ay dàll, ay der. Léeg-léeg mu dem di arrosé ay tool, di doxee tànki neen, yorul ku yor. Waaye mbaamam bàyyi ma réer rek, papaam ne ko demal seeti ma mbaam ma. Mu dem di seeti mbaam mi, romb kërëb yonantu, mu ne fii nitu Yàllaa fi dëkk, te ku teggiwut ku Yàlla teggiwut loo bëgg danga ko am. Taxawal ma dugg fa sàkku fa ñaan. Mu dugg fa sàkku fa ñaan, yonantu ba laaj ko noo tudd, mu ne ko Taaluuta. Fekk yonantu boobu di Samwil jox nañ ko ñaari natteekaay, muy yet woo xam ne ku mu tolloog ak diw googu mu lay diwal di maanaam tiibul xuds. Mu xool ko ci moom rek, yépp nattee ci moom. Mu ne ko loo doon wër? Mu ne mbaam. Mu ne ko tey ngay gëj a wër mbaam, dellul sa kër bàyyi, da nga fa fekk mbaam ma, te yow yaay nekk buurab sa nit ñi. Luñ cay déggee, ku fonk sa service su baay dara jombut la. Xëy takk sa ndigg rek nekk ci sa service waajur, teraanga ju ne mën nga koo am. Ku def foo dégg ku baax, tàllal ko say loxo ne ko ñaanal ma, ku ñëpp taf li nga tooy. Ñaar yi ci la amee lim am. Mu taxaw ne leen Yàlla def na ko buur, ñoom ñëpp ñuy waxu ne ko annee yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne walam yuta saatan minal maali, amul dara, ku amul dara mënoo jiite dara. Loolu lañ wax, munu fee jiite. Gis nga Yàlla jëfam foo ko fekk loolu nu mën a amee la sant. Kii Yàlla fal yorul ku yor, ay maamam kenn mësu coo nekk buur. Ndax Yaquba doomam yim fi bàyyi woon muy 12, ñaar ñoo ci doon donn lim bàyyi. Buy wàllu nguur ku soqee ko ci Yahuza, ci la yonantu Yàlla Daawuda soqee ko, ci la Suleymaan soqee ko. Ku nekk ab yonantu Laawi mooy sa maam, ci la Haruna soqee ko, ci la Muusa soqee ko. Kii nag sëtab Bunyaamin la, mooy caatam Yaquba, ay maamam kenn mësu cee falu. Ñu taxaw ne ko anee yakun lahul mulku alaynaa. Waaye li ma la waxoon, Yàllaay tànn. Xam nga li mu njëkk a wax, inna Allaha astafaahu alaykum, Yàlla moo ko tànnal boppam. Loolu nag ngeen njëkk a xam. Dogalab Yàlla nag lu mu fekk lu mu dajeeg fanq ko. Mun a ñaareel bi tànn na ko ci ñaar yoo xam ne kum dajee ci yow mën ngaa jiite. Wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi, xam-xam bi matee na ko, jëmm ji manee na ko. Kon topp leen ci gannaaw ba mu génnee leen ci jafe-jafe yi ngeen nekkoon. Kon kuy tànn njiit, première jikko yi ñu war a njëkk a tànn ci yow mooy xam-xam ak njàmbaar. Ragal baaxut. Yonent bi bokk na ci lam daan muslu bu xëyee ak ba bu balaa ngoon mooy a'uuzu billahi minal jubni, Yàlla na ma Yàlla musal ci ragal. Ab ragal du def dara. Loo bëgg a taxawal nekkam njiit, su ma ko defee ñi xas ma, yàq sama der ci rajo yeeg surno yi, damay def nangam ak nangam. Kuy ragal kàddu nit ñi doo fi def dara. Ragalal Yàlla rek te doyloo ko. Ñaar yooyu kon la Samuel joxe ci Taaluuta, yeneen ñaar ya Muusaa koy joxe. Muusaa li tax tey mu jiite nitam ña, ñaari jikko la am, mooy xereñ ak wóor. Boo fi jiitalee boroom xam-xam, jiital fi njàmbaar, te ki nga jiital muy boroom xam-xam jàmbaar nekkul ku xereñ, du fi def dara. Bu xereñee te wóorut du fi def dara. Xereñ du dara, mooy def lu kenn mosta def, mooy def lu kenn mënut. Lii rek mooy xereñ, moom la Muusaa def. Wóor mooy lan? Mooy loo moomut sa bët du ca tege, waxuma la sa loxo. Moo tax Muusaa ñaar yi moo ko dalal bi mu wàccee Madiyana, dox Te booba am na 30 at. Xereñ may ko mu dem fekk benn xeer buñ daan teg ca teen ba, 40 nit ñoo ko yëkkati. Xereñ may ko moom kenn mu yëkkati ko. Waaye xoolal wóor ga bi ko ndaw si woo soxna si ne ko kaay nga wuyu sama baay mu fay la li ñu defal. Inna abi yaduuka lii giseeg ajra ma saqayta lana. Dafa ne ko fi nga may yóbbu xawma kër ga, mais góor ak jigéen bu ñuy ànd, jigéen gi lewut góor gi, jigéen gi warul jiitu góor gi féetee gannaaw di xool na muy doxee. Bàyyil ma jiitu la donte xawma kër ga, nga ne gauche droite bañ yegg ca kër ga. Kooku mooy xóor. Moo tax ba mu taxawee ci kanam Suhaybu rek, doom jee taxaw proposé ko, ñu ne la yàlla tudd, ñii ne Safura mooy mag ja, kii di rakk ja. Mu ne maanaam inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Ab yonentu danga koy wax lu leer de. Mu ne ko yow mii lu la wax ne qawiyu la, ku xereñ la. Mu ne ko papa, xereñ du dara, mooy def lu kenn mënta mosta def rek, mooy man lu kenn mënut. Ndax buñ la jiitalee dañoo yaakaar ne man nga luñ mënut, moo tax ñu teg la suñ kanam. Mu ne ko gis nga xeer woowa nekkoon ca teen ba, 40 nit ñoo ko daan yëkkati, moom kenn ko yëkkati, kenn mësu ko fee def. Kon ku xereñ la. Mu ne ko ku la wax ne ku wóor la? Mu ne ko bi nga ma wooyee naa ko wooyi, dafa ne ma man mii naa ko féetee gannaaw donte maa xam kër ga, moom mi xamul kër ga féetee ma kanam, ma koy orienté gauche droite ba ñu yegg si. Ma xam ne papa kii ku wóor la, ndax wóor mënul paase loo moomut sa bët du ca tege, lu sa bët tegewut doo ko laal. Jar na bàyyi xel de. Mu ne ko ku wóor la. Wóor piir mooy loo dul xool, loo xoolul noo koy laale. Muy ñeent. Yeneen ñaar yi yonentu Yàlla Daawuda koy joxe, muy discours bu baax ak lenn lu ne balaa wàcc ci sa kaw nga jël matukaay ba, mooy ñaw. Ñaw mooy xikmatu. Am discours bu baax boo xam ne boo ko joxee ñépp a ciy dégg seen bopp. Bu ci ñépp déggee seen bopp, gis ci seen bopp. Nit ñi boo leen di wax luñ dégg seen bopp, gis ci seen bopp, doo déglu déglu leen. Waaye boo fi nekkee di wax lu ñuy dégg seen bopp te gisuñ ci seen bopp, wala dégguñ ci seen bopp, gisuñ ci seen bopp, boo wax jee yëkkatiku rek déglu leen dana bëri. Foo fekk na kilifa koy wax ñu ne déglu leen, kilifa gaa war a déglu. Moo tax alquran ne wa shaddadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata, lu ca tegu wa faslal xitaab. Faslal xitaab mooy discours bu baax bu ko daan joxe, mala yeeg njanaaw yeeg montagne yeeg ñépp a koy déglu di ca bànneexu, ndax dañ cay dégg seen bopp, en même temps dañ cay gis seen bopp. Mu am tamit matukaay boo xam ne lu ne balaa dal ci kawam fekk na réglé na problème ya, wala mu wutal ko ay problème, ay solution balaa problème mën a am. Kooku mooy xikma. Beneen ba xorondong moo koy joxe. Boo jiitee nit ñi dangay tànn nekk ci naaj wi, bàyyi leen ñoom ca ker ga. Buy loraange bi ñëw na nga ko séen balaa yegg si nga fanqal leen ko. Bu naree dal ci si kaw nit ñi na dal ci sa kaw, ni ko maam Abdul Aziz daan ñaanee. Moo tax xorondong ba mu toogee gis Suleymaan ak armée ba, mu ne dugg leen ci seen biir néeg yi. Suleymaan mee may gis te yéen a ma jiital te yéen gisu leen ko, bu leen fekkee fii rek seen lépp yàqu. Loolu mooy njiit, mooy luy problème lu nar a daanu si nga préparé ko balaa yegg si. Yenn.